Xalifa wala boog sax ñu dem ba Thiès, fekk fa ki nga xam ne mook Sukkambaay ñoo bokkoon di jàngandoo. Léegi nag tabarkàlla borom alal ju bare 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 la, milliardaire la, muy Massaly. Ñu bari nag ñaawlu vidéo bii di def tour ci réseaux sociaux yi, muy compter xaalis di ko joxe. Est-ce que am na lu ca nekk ak amul lu mu ca nekk? Ñu xool ko dellu si waat.
Le président Massali et les Amazones.
Président Khar Sall, président Khar Sall mi ngi koy jox 20 millions. Président Massali mi ngi koy jox 20 millions. Trésorière Khar Sall mi ngi nii, mu ne femme kenn du ko jeex. 20 millions yaa ngi nii, président Massali di ko jox Khar Sall, la présidente.
Elle est la trésorière du parti.
15 millions.
Madame Khar Sall, la trésorière du parti.
À son Excellence, Monsieur le Président de la République, Macky Sall. Macky, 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 Macky,
Voilà, mi ngi noonu Assane, kii mooy Massaly la ñu gisoon mu daan saaga njiitu réew mi guddeeg bëccëg ak di ko teg ci moom ay kàddu yu doy waar ak doy waar, daan défendre Sonko mi nga xam ne tey mi ngi ci prison bi. Kooku nag la ñu gisaat tey mu yëkkati 20 millions am ku mu ko jox, yëkkati ay loxoom ni Macky. Loolu nag mooy symboliser ni Macky la ñu wax. Léegi nag 20 millions yi la am ñu ni bu ñu nekkoon ci réew mu normal du ñu bàyyi Massaly mu génne liquide 20 millions te woowuñu ko laaj ko lu xew.
Ah, lu tax loolu? Ah, dañu yaakaar ay faux billets la wala?
Ah, Déet, ku wax loolu?
ay faux billets la. Bu doon réew mu normal nga.
Non, pas faux billet, déedéet, liquide, xaalisu liquide 20 millions. Yow tey fi mu doon ne 5 millions rek boo ko yóbboon ci banque bi, enquête dañ lay defal foo ko jëlee ak looy liggéey ak lu ne. Loolu la.
Waaw, li mu def nii de baax na moom, bu dee du ay faux billets moom.
Faux billet.
Faux billets yi kat léegi daa bari lool, te man ñi ma gis ñi ci jàpp ñëpp ay néew gi doole lañ. Nga xamante ni ñu jàpp ay 20 000 ak 30 000 ak 50 000 lañ leen di jàpp si ay faux billets, waaye ñu bàyyi si xel bu baax a baax. Benn. Beneen bi it gis nañu ni lii jàpp naa ni si image bi ni ma gisee vidéo bi, sama gis-gis, maanaam moom dafa demoon wax ko président Macky Sall, président Macky Sall jox ko xaalis bi mu ñëw joxe ko.
Ah, dafa demoon lijjanti ji marché.
Maanaam si ni ma gisee vidéo bi.
Ok.
Ndax bi mu wàññee xaalis bi joxe ko ba pare, ñëpp dañ ne tekk di ko xool, moom moo jóg daal di tàcc bopp tàccu nit ñi tàccu. Mun leen Macky, nit ñi ni Macky, mu bàyyi nit ñi bàyyi.
D'accord.
Kon jàpp naa ni daal xaalis bi xaj na bu mu bindoon wala lu mu waxoon. Après mu jot si. Waaw, mu jot ci ñëw joxe ko nii.
D'accord.
Moom nag xaalis moom bu la koy jox moom nii lay def, ndax fan yee bi ñu fi mayee Modou Anta ab 1 million nii lañ ko def, vidéo ko wàññi ko bu mat. Modou Anta mbër bi mu amee combat.
Même ki mu fi jàppoon ci jamono manifestation booy beet.
Waaw, booy ko dàq ba jàpp ko daal di koy film dugal ko si 4x4 moom ay mbiram yëpp day film muy leer.
dañ koo filmé mu jàpp Preuve la daal.
Waaw, preuve daal lay am di ko woon président Macky Sall. Mais xaalis bi moom fi mu nekk nii wax dëgg Yàlla, ñim ko waxanteeloon mënoon na leen koo jox, ñooña mun leen def leen discours xamal ni leen jot naa ci, wala mu defoon ko ab sec wala leneen ak leneen. Mais fi dëkk bi toll nii, poste de santé yi amul si dëkk kaw gi. Nga gis fii nga xamante ni mooy dëkk bi nga xamante ni mooy Cilmaxa, jàpp fii nga xam ne mooy Ngaay, tëli boobu nga gis ni mu mel, nit ña fay aw, ñi nga xam ne bu ñu ëmbee léeg-léeg sax ëmb bi bu fa awee la Yàlla xam doy na, ña fay feebar bu ñu fa awee di dem faju ji la fa la Yàlla xam doy na. Loolu nag nga jël ay millions di ko pasar pasaree nii, loolu du neex si gis-gis. Loolu daal moo si xaw a ñaaw daal si gis-gis bi. Te am yuñ fi def, yuñ fi war a mën a def defuñu ko fi, te lee ay problème léeg lay jur ëllëg. Sama wàll ñëwut, fayoo fay naa coow li nii, booy sax mën nañoo kar ki yor xaalis bi nangu ko si yoon yi. Waaw. Xaalis bu toll nii da nga gis kuñ ko jox muy dem ak moom ab saagam te du ngeen si topp nit ñu xiif ñii. Ah, nañ si bàyyi xel kër gum fanaan, yéen a ngi si erreur de.
D'accord. Alaaji, ndax vidéo Massaly bi jar na ay wax ba tax na ñu bari di ko partage que ni lii daal maa ngi sax ci commentaire ñu naan Sénégal du réew, lii dafa choqué. Est-ce que am sa xaalis jox ko ñi la bëgg am na benn gravité bu ci am?
Waaw, lii de jaaduwut. Façon bi.
Façon bi.
Waaw, xam nga même sax bu fekkoon ne da ngaa liggéey sa xaalis sax, dafa am loo xamante ni bi jaaduwut. Mi ngi mel ni rek tey boo yoroon tey jii, xam nga mën ngaa dem fële liggéey ñu fay la 1000. Mais boo jëlee 1000 bii dem jënd ci, xam nga amut problème, mais boo taxoon yor sab 1000 bii taal ko, léegi ñu tëj la ci kaso bi.
Ah.
Te pourtant sab 1000 la.
Su ma taaloon fi ab 1000.
Waaw, ratt lañ lay def ci kaso bi.
Waaw, nit ñi li ñuy gis nag ci lii mooy maanaam lii nag la plupart foo fekk ci parti ki ñu koy defloo mu koy def, du ñu tànn ku muus, dañuy seet koo xam ni dese naa muus parce que moo mën a jouer rôle bi, parce que ku muus du def lii. Mais dañuy seet koo xam ni muus gi des na, xel mi dese naa ñor, ñu jël ko utiliser ko ci yenn genre mbir yu demee nii. Moom nag bu ko def day yëg ni jàmbaar la te xamul ni ab lantinoor la rek buy jàllaleeg diw. Maanaam moom xaalis bi jógewut ci moom te demut ci moom, maanaam day jaar ci moom rek dem ci kee. Loolu jarta ngand ngandalu. Mooy li Serigne Cheikh Non, du xaalisam.
Non, xaalisam la.
Mooy li Serigne Cheikh doon wax ne nettali waxi jàmbur lu ci jar ngand ngandulu. Waaw, jàllale yóbbante lu ci jar fëgg sab dënn.
Waaw.
Waaw, bu dem demee ba di ci fëgg dënnam rek mooy wane ni moom yëgut moom mooy kan.
D'accord.
Moom lantinoor la rek bu war a jàllale diw.
Lu tax gëmu ni moo ko moom?
Non, du xaalisam quand même.
Lu tax?
Xam na ni du xaalisam, du xaalisam. Déggoo li ñuy wax ay xaw ma ay financement la, xaw ma ay kii. Yow nga jëlee ko fii war ko jox ñii, ah, mais il faut nga dajale nit ñi pour wane ni yow yaay lantinoor. Loolu rek la wane de. Man maay lantinoor bi. Lantinoor nag bu demee ba nit di ndamoo ne lantinoor laa def ko kii, maanaam woote am xew. Maanaam moom dafa woote xew mi bu ñu xoolee ngir toroxal boppam. Maanaam nekkul leen de, maanaam moom boppam lay toroxal, moom li mu représenté. Waaw, li mu représenté moom la wane quoi, moom maanaam lii la représenté.
Waaw.
Xaalis bi jëlee nañ ko fii, jaar na ci man, dem na ci kële. Ka muy dem peut-être loo xamante financement, bu dee ay financement kii lu nit ki war a fayaat la.
D'accord.
Loolu jarta ngandul. Jarut wane, jarut woo ay sabar ak i tama.
D'accord.
Comprendre nga? Donc am na yoo xamante ni bi boo demee ba defe ne lii ndam la, lu dul ndam nga bëgg koo def ndam, loolu ak gàcce la.
D'accord. D'accord.
Vraiment wax dëgg fa Yàlla lii mu def nii moom dana ko réccu ji nag de vidéo bi.
Dana ko rëccu.
Xamu ko nag, waaw, mais dana ko regretter vidéo bi.
Maanaam dimbali saw askan lu ci nit di rëccu.
Non, dimbali askan, ban askan lay dimbali?
Mais askan wii nii nii.
Non, du askan dina réccu di vidéo bi.
Ci naka?
Dana toog bés regretter vidéo bi. Parce que yii ay caaxaan la yuy jeex ci réew mi. Waaw, te dana dem ba xam ni lii mu dekkoon ci lay soog a ximmiliku nag. Xel mi soog a ñëw mu xam ni lii mu defoon waru koo def.
D'accord.
Dina mës a toog ci plateau ne dañ ma koo def loo woon daa dee avoué. Xam na ni lii du yëfu nit quoi quand même.
D'accord.
Déedéet. Parce que am na nit ñaa ngi koy def manière bu gën a civilisé, nit ñaa ngi joxe xaalis bu bari, mais dañ koy jaar ci règle de l'art. Ëllëg si biir yow tey ñooñu ñooy taxaw ñu di leen kañ di wax ne vraiment bi ma demee fële financement nangam plus de nangami million diw moo signé woon kii beeg yooyu, mais woote wuñu ay ndajeek affaire yooyu. Lii yaa ngi jéem a toroxal nit ki, toroxal sa bopp.
Kon lii jëfi ku muusul la daal.
Kiñ koy jox indil nañ ko problème, projet ba du réussir. Yow bu projet bu ñu ne la faa nga ci télé bi jox la 20 millions, projet ba balaa ngay tàmbali sa mbokk lekk 15 millions yi. Waaw, dañ la koy leb na son yi yor na xaalis asana ngi nuy wax de maire bi kañ dee la fi mu doon nii ay boo deful ndànk ay non seulement da koy ay nijaayam ak ñëpp ne moom lañ kiy jox xaalis ba maanaam lañ lay jox sax pour mu réussir du réussir.
Kon maire bi sànq, maire bi ñu jox sànq nañ ko. Ay nijaayam ñëpp fi la fanaan si nañ bi ñu gisee vidéo bi.
Doo si def dara.
Maanaam balaa ngay ci parce que boo ñëwee bon il faut nga kii bon créer kii rayal nag célébrer kii xaalis bu duggee ci kii ku ci nekk ñëw di la jox conseil ci xaalis.
Sa yaay ne la nag diw nag dala moo la doon boot diw xam nga ni kooku amoon solo la ci kii.
Waaw. Di kii waaw kala doon boot ka doon def ni yooyu yëpp après day dugg léegi dara du réussir. Finalement da ngeen di lekk xaalis bi.
Dëgg de maire ak ñoo gaaw ci loolu. Diw mi de boot na la aka sonnoon ci yow daal na la jëndal ay fowukaay.
Loolu la de, wóor na Yàlla.
Aywa. Xam naa Massaly moom sax sukaa dina ko seeti wala ma jigéen ndax yii ñu koy waxal ci réew mi yëpp daal il faut mu dem ba ca moom ndax am na yoo xam ne Assane itamit ñun dañuy wax suñu xalaat ci kii bi waaye faaw nag des fois nga dem laaj ko bu ko defee mu leer.
Jàmbaar la mi ngi jàpp di yóbbul Amadou Ba.
Waaw, mi ngi jàpp.
Jàpp di yóbbu de, waaw. Gaa yi tubaab moo leen jàppoon. Gaa yi dañuy jàpp yóbbul ko mu yóbbul. Boo jàppoon fii tey yóbbul ko.
Nga ay courtier lañ de duñ toll na waaye gars ay courtier lañ.
Assane yow yaa ñàdd waa ji teg ko fii naan
Ay courtier lañ
Déet, loolu du ñàdd de.
yaa ko ñàddal Sa Ndiogou.
rek.
Déet, ah déedéet, hélas xam na loolu di.
Ay courtier lañ
Déet, maanaam boo jàppee kenn indil ko.
Ah, hélas xam na ko di.
kaay wax la gis nga jamono juñ toll nii ñoo Amadou Ba ñoo
Maanaam soo jàppoon kenn yóbbul ko mu yóbbul Amadou.
Waaw.
gën a sonn ñëpp. Waaw, parce que fi mu toll nii maanaam ñi nga xam ñi ngi ci politique gu xaalis boobu fi mu toll nii am na ñu bari dañoo bëgg a lekk. Waaw, dañuy yóbbu ay nit, dañ lay yóbbul kii bu subaa kooku la ñuy jël yóbbul ko kee.
D'accord.
Maanaam tey mën na yóbbul moom ki Amadou Ba même personne boobu Mën nañ ko jël joxaat ko keneen, mu yóbbul ko keneen.
Waaw, baax na.
Waaw, comprendre nga, benn réseau lekkukaay rek la ñuy créé fas Nante lañ.
Sujet bi jeex na. Baax na, sujet bi jeex na, sujet bi jeex na.
Non, waxuma ni moom quoi, mais xam nga Assane boole da koy day yóbbu ay
Assane xam nga day ñàdd, Assane day ñàdd.
Ay courtier yi bari nañ.
Aywa.
Courtier nit.